Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina Muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Bi xadis la boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Aba Xurayrata, Tirmisi soloo ko. An Abi Xurayrata radiallahu anhu xaal, jëlee nañ ci Abi Xurayrata, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu wax ne: su ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, laaj nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, an aksari ma yudxilu naasa jannat. Dañoo laaj Yonent bi ne ko: waaw, nit moom ana lan moo ëpp ci li koy dugal àjjana? Fa xaala, Yonent bi wax leen ne: taqwallahi wa xusnul xulqi. Na taqwallahi, ragal Yàlla, wa xusnul xulqi, ak rafet jikko. Mbokk yi, kon muy lu mat a bàyyi xel mooy ragal Yàlla dëgg dëgg ragal, waaye rafet jikko ba tax nga mën a rafetal bépp jëflante boo xam ne yaa ngi koy séq ak doomu aadama yi. Wa suila an aksari ma yudxilu naasal naar, ñu laaj ko tamit: waaw, comme ñaar yee ñoo ëpp li muy dugal nit àjjana, ana lan moo ëpp li muy dugal nit sawara? Fa xaala, yonent bu wax leen ne: alfammu wal farj, gémmiñ akum pëy, gémmiñ akum pëy. Moo tax nañ leen sàmm suñu làmmiñ lu ñu mën, waaye sàmm suñuy pëy tamit lu ñu mën. Hadis bi Tirmisi yi moo ko soloo, muy lu mat a bàyyi xel. Ñaar yee ñoo ëpp li ñuy dugal nit àjjana, mooy ragal Yàlla ak rafet jikko. Ñaar yi mu ëpp li muy dugal nit sawara mooy gémmiñ ak pëy. Kon mbokk yi, bii mooy xadis bi nga xam ne indiloon nañ leen ko, di ko fàttali wante ak yéen, ndax jamono daa laaj ñuy fàttali di delloo si njàngal mi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ndax ñu gën a mën a yeesalaat, rafetalaat jikko yi, waaye gën a téye suñu làmmiñ, téye tamit suñu awra. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.